Appartement de lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko bëgg ko lool te gisul lu muy def. Ndey Njaay tas na sëyam ne ci lu ko neex di mbaraan gauche ak droite. Abu bëgg na la.
Non, kër gu yaatu la. Mën ngeen fi dund def lu leen neex. Moom daal kër gi mi ngi noonu, dara baarewu leen. Déggoo nañ maa ak yéen.
Ah, déggoo nañu.
Alhamdulilah.
Waaw, kër gi tamit noo ñu ko joxee daal. Ci ban anam?
Looy xaar ci ñun daal?
Ku ma ndox li sa baay saane mooy loolu nga daan wax.
Nijaay, xaw ma li ngay wax de.
Yaa ngi tane daal yow?
Maa ngi tane bu baax a baax.
Ça va?
Alhamdulilah.
Yow lii rek moo desoon ci kër gi loo ñu war a présenté.
Ak lii ñëf.
Ah, bu leen tiit, si ndawal laa dóor.
Dëgg la.
Ah, xamoo damaa maîtriser nit ba fu ma neex dóor ci moom.
Ana ñoom Ndeye Ndiaye ak Fatou Kiné?
Mooy kon yow fi man yaakaar ni foofu nga génne.
Ah non, waa nii laa génnee nag.
Mais ñoom ñoo dëkk fii ci kër gi, fa laa jëm nii sax.
La maison en carré la.
Moo jaay, waaw waaw waaw. Génne woo foofu.
Ah, ñoom foofu la ñu luwee.
Waaw, ñu ngi foofu.
Moom loolu de Yàlla rek ko moom.
Ah.
Parce que Ndeye Ndiaye ak Fatou Kiné ay fan a ngi nii ma leen di wër.
Comme nu mu ko waxee rek. Mën nañ fee dëkk te duñu réeroo. Topp leen samay tànk, fu ma leen teg ngeen toog fa, fu ma leen tegul bu leen fa toog. Ndax liggéey daa metti, am ko boo ko amee danga koy fonk.
Du ma leen bàyyi ñu dem nag, moo tax ma leen topp di leen surveiller fu ñu nekk fa laay nekk ba keroog ñuy décédé.
Kon nijaay, yow foog nga jàpp sama loxo yóbbu ma fa.
Voilà, dina bàyyil ma jël sa numéro après naa la kii. Indi jox ma, ma jox la sama numéro après nga woo ma.
Ça va? Maa ngi fi.
Naaj bi tàng na.
Tàng na kañ. Ça va bien, merci.
Foo jëm nii?
Fii rek laa jëm ci boutique bi.
Waaw, mais yéegal ma déposé.
Non, garaaw, boutique baa ngi ne yegg naa pare damay sporaale. Non, garaaw.
Ah, lii lan la nii? Waa kër gi fu mu nekk fii?
Suñu kër, sama kër a ngi nii.
Ah bon?
Waaw, moo ne nii. Ci angle ba karo yooyu noonu.
Mais mun naa am sa coordonnée?
Yow papa, yow lan ngay doy sama numéro?
Non, defar rek lépp xoolal lees waxul.
Ah.
Di nga ci xam dara.
Ah.
Ouais.
Ah waaw, baax na. Ayca.
Waaw, mais quand même.
Waaw.
Comme bañ nga yéeg am jënd fii boisson.
Waaye yow ku la bàyyi.
Non, jëndal boisson.
Ah, yow nag ndaanaan nga.
Salaamaaleykum.
Bu baax, na ngeen def?
Maa ngi ci jàmm.
Maa yéen a ngi cool.
Waaye ñu ngi sant, alhamdulilah.
Ah booy, ah da ngeen takk gàllaaj.
Ah, tàngoor.
Man seconde yi ndaw su ma ko bàyyee buntu bi dem ne su may retourné nit di dugg.
Waaw, man de Kiné laa doon seet.
Mu ni?
Kiné laa doon seet.
Fu mu la wax?
Fii Fatou Kiné.
Ah?
Fatou Kiné.
Booy, waxal bu baax.
Fatou Kiné, Fatou Kiné laa doon seet.
Ah, Fatou Kiné. Ok. Loo koy doyee?
Dama ko soxla.
Maa jàmm la.
Jàmm la, jàmm la.
Parce que booy yi si biir daa am lu ñuy liggéey. Te ku fiy dugg ku ne nag foog ma laaj lu la fi indi, da ngay bàccu lu si wala?
Déedéet.
Parce que man sama liggéey lépp laa bëgg a topp ba mu leer.
Bàccu maanaam?
Sa yaram daa diis.
Ci naka maanaam?
Ngay wut foo ko libéré wala lan la?
Non, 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 non.
Am nga invitation?
Fatou Kiné moom laa soxla.
Am nga invitation wala amoo invitation?
Am naa ko, waaw.
Anam?
Sama xarit la, sëñ bi.
Ah, wóor na ma.
Si, wóor na, wóor na.
Parce que bëgguma ko ma yàqal quoi.
Non, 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 yàqal Kiné sama xarit la. Sama xarit
la. Lan la, ah, da nga am déception?
Non, non.
Da nga triste trop.
Waaw, mais noonu laa mel, dama ko soxla rek, sëñ bi. Mën naa ko gis.
Ma photo la. Ah, reste tranquille, je gère tout. Oh, reste tranquille. Gis nga, maa ngi moom dañuy communiquer quoi.
Dëgg la kay.
Su gisee cas bi xaw a critique rek, da ngay gis mu commencé révolté wu di wow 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 quoi, maa ngi moom.
Dëgg la.
Oh pi pi pi. Lan la? Ah, ma jël photo ci yow ba pare quoi, moo gën a.
Sëñ bi, photo pour lan la tamit? Jàpp ci ma dem moo gën.
Saa waay, fii luñ fi sàcc mën nañ koy jiiñ. Kaawu ray bu fi amee mën na ni njëkk a entendre. Danga maa bëgg a yàqal wala?
Même.
Man li nga xaw a triste nii sax moo tax ma yërëm la pour photo la rek bàyyi la nga dem. Munoo ko nangat na maat say tànk ñibbi.
Laay. Waaw, ça va?
Man sama liggéey kenn du ma ci imposer lu may def de.
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm.
Waaw yow.
Lan la?
Waaw, dama Gis moom mu téye ci bunt bi nii.
Lan la?
Waa egsi. Eh yow, bàyyi ko mu dugg. Waa yéegal. Eh, bàyyi ko mu yéeg. Bàyyi ko mu dugg. La eh yéegal, maa ngi ci kaw.
Photo bi bu ma génnee nga.
Tantoo leen ma lool de, wóor na. Ah, man genre kanam yu triste yi dama leen ragal, ay defkat la ñuy doon. Su ma déggee yuuxu nag du ma ñëw de, ndax yaa ko géré. Yow laay waxal, yow kinne. Yow ni nga yow yaa gën a sob ci kër gi yow. Ne ñaay bëri na cuuc cuuc cuuc, mais yow ay yiri yi sadik nga yor. Yow heure bi ngay yiri moo tàng. Yow looy mbaw du maa ngi def sama liggéey. Danga maa dàq intervention. Boo ko mënoon doo wàcc ci suuf. Ah, suuf bay bëgg a dee.
Appartement de lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew waay.
Ñoo gën a muus ñëpp.
Kiné.
Ndey Njaay Fatou Kiné.
Non, du dara. Dama la bëggoon a gis rek.
Danga ma bëggoon a gis? Ah d'accord, danga ma bëggoon a gis, mais am na lu xew.
Sama xol moo neexul rek.
Nga am problème fi ngay liggéey wala?
Sama diggante ak Ardo la.
Leen jote?
Kiné, il fallait ma di nekk sama xol, ma am fu ma dem toog pour wax ak moom, pour mën a vidéo. Kiné, Ardo daf ma nax. Rusuma ñëw nag toog di waxaat ak yow ci kaaw Ardo, parce que sama diggante ak yow nëbboo amu ci. Man xam naa ni ni ma la maîtriser nu ko raw nga ma maîtriser. Ardo daf ma fen quoi, Kiné. Ardo li mu doon wax yëpp daf ma nëbbu boppam. Ardo xaw ma woon ndeke lu toll nii ci moom. Ardo ndeke li mu nekk France yëpp mi ngi taxawaalu, mi ngi ci baar yi, mi ngi ci boîte yi. Am na benn gayan bu mu nekkaloon, Assane xaw ma. Ndekete doom ji mu ëmboon sax du man maa ko jur, Assane a ko jur. Nangu naa sama defet.
Man de tiituma, choqué wu ma, ndax lii du nouvelle bu ma bett. Ardo danga koo takk mais xamoo ko, te ñëpp xam nañ ne man ak yow dañ doon génn. Tey jii am na nu ma doon toppee ci cas bi di wax, di la indil ay preuve, yow ci boppam sax doo ko gëm. Boobaa dama naan soit nit ñi dañ naan dama soxor, wala dama koy sosal, wala man sax damaa toog ba si yàgg ma ni non, jaru ko daal, parce que ñaa ñu dem ba Yàlla tudd fa sëy, am na noo duggee ci biir di wax di wax di wax sax day yàqu. Naa leen bàyyi rek, parce que lu ci kanam raw li bët, te àdduna bi gàtt na gàtt goo xam ne lu waay def lu ne jàppal ne bés dina ñëw mu feeñ, surtout nag ci diggante jëkkër ak jabar. Te yow lépp looy dugg rek laay xam naa la danga ciy sincère, donc su la Yàlla fayee sa xol rek gëm naa ne doo dugg ci pax. Ardo maa la gën a xam wuyoo, maa la gën a xam bàndeem. Assane moom ngay wax, ñoom ñaar ñoo nekkoon France di def lu leen saf, xam naa ko, waxtaan na ak man, jox na ma ay photo, jox na ma ay vidéo. Su ma neexoon tasaare ko, su ma neexoon wan la ko,
Kiné, da nga ma ko waroon woon.
Non, duma la ko woon.
Si.
Non, man duma yàq diggante. Bien vrai que début bi nag j'étais jalouse parce que nit ki soo ko bëggee mu bàyyi la dem nekk ak beneen nit day metti, mais après ba ma demee toog waxtaanaat ak sama xel, ma ne non, naa bàyyi rek, lu Yàlla def noonu la. Mais Ardo moo tax ba ngay wax lii nii ay ree sax la ma def, kon yaa ngi koy soo xam. Ah mais massa, du courage, te metti na moom vraiment, te du lu ma la yéene aussi.
Waaw la.
Ndeye, ça va?
Kaay kaay ma gis la.
Xaaral ma ñëw.
Yooyu kii lan lay def fii ak lu ko fi indi?
Kii ndeysaan man lay seet, fan yii daa am problème ak Ardo, xam Ardo yëfam yooyu mu doon def lépp a feeñ. Ndeysaan xol baa nga jeex tàq, dama ko sax yërëm.
Man sama yoon nekkul ci problème am. Yow lu ma la wax léegi, waxuma la damay am gan. Te kii di ñëw kilifa la, bëgguma mu fekk fi kenn ci kër gi di ma tilimal wala mooy tâche.
Waaw. Danga ne yow yëbaatewul yow.
Du question da yabaat li ma lay wax, wax naa na.
Lay soo su moom lan la, xaj la wala muus?
Sama yoon nekkul ci lu mu doon. Yaa ko fi woo, lan la fi wut ak nan la xamee ne fii lañ dëkk?
Woo, mais dama xam nan la def ba xam fi la dëkk. Fi ñun kan ñëpp xam nañ fi lañ dëkk ndax ñun dañoo fës.
Sama yoon nekku ci, na génn léegi, dàq ko, fexe noo duggee dàq ko léegi na faal leen.
Ey waaye kër gi ñoo ko bokk ah.
Ba ci lan?
Ma ne soo amee gan nga yóbbu ko ca néeg ba, maa nga yóbbu ko ca véranda ba.
Sama gan du ma ko entré ci néeg, fii laa koy entré salon bi te yaay génn.
Heure bu bëggee dem lay dem.
Yow yaa wax lii.
Waaw.
Waa baax na, du ma ci wax, maa ni wax fekk ko.
Waaw. Ndeye Ndiaye dafa am ay rab wala dafa commencé réew. Yooye yow réew nga ah. Ooy, waa fii tàngul.
Non, Kiné, bàyyi ma ñëw daw.
Dem lu tax?
Non, bàyyi ma dem. C'est juste que dama bëggoon, dama xalaatoon ni bu ma la gisee rek dina am lu denc man ko.
Toogal. Mais toogal.
Te effectivement am na lu kii. Non, grave, dinaa fi ñëwaat.
Non, yow laay, yow suma frère nga. Xam nga mbokk du koo bokkal deret wala koo bokkal maam. Mbokk mooy ki la yéene jàmm, nga bëgg ko te Yàlla rek tax. Tey xam naa même suñu nekkuloon, soo ma déggoon may dugg ci góor sa sax di ma fa génne. Donc jàppal na yow fi nga ma teg, man foofu laa la teg. Bépp problème boo mënti am te ma mën ci dara, soo ñëwee incha Allah di ma fekk. Mais bul dem, toogal ñu waxtaan, ma tegal la ataaya et tout.
Non, dinaa fi ñëwaat. Merci beaucoup, kontaan naa Kiné.
Waaw, doo toog?
Non, dinaa ñëwaat, dinaa ñëwaat.
Waaye toogal yow tamit nag, ay waay, toogal.
Merci, dinaa ñëwaat.
Ah mais kay kontaan rek.
Kontaan naa.
Ah ok, mais du courage, dégg nga.
Ok.
D'accord. Alhamdulilah.
Vitre teintée, vitre teintée yi moom foo leen munti gis xamal ni am na lu xew.
Maaleykum. Na nga def?
Ça va?
Ça va.
Lépp jaam?
Jàmm rek, alhamdulilah.
Naka njaboot gi?
Ñu ngi sant bu baax.
Mais def nga erreur de.
Ah.
Dama la doon rey ci garaati wi.
Ah bon?
Yaa moytul ma agent yi mel ni man.
Ay ah.
Nga xam ne danoo efficace.
Ok.
Ay détecteur lañu, ay agent secret nañu. Du ne seen bopp day bëri. Yaa pëp pëp reyoon naa la rey bu bono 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 bono.
D'accord. Ana Ndey Njaay mi ngi fi?
Muy
Ndey Njaay.
Ndey Njaay.
Waaw.
Waaw yow Ndey Njaay rek loo ci mel ni ku log guro nii doo ko wax mu dëgër.
Waaw, moom laay seet rek, loolu amul benn problème.
Eh taxawal, eh yow ëppal nga de. Yow may nooyal nii rek nga bëgg a forcer barrage bi. Danga maa bëgg a xañ sama teraanga wala la moo la dal?
Noonu Ndey laay seet.
Réew maa ngi metti, lu waaye am war ko fonk, nga bëgg ma ko yàqal.
Waaw, qu'est-ce qu'il y a? Lan mooy problème bi?
Eh an sa carte d'invitation?
Invitation? Non, Ndey laay seet.
Yow xanaa doo dégg?
Lan moo fi xew ba am invitation fii?
Ah,
Dafa am réception wala anniversaire wala qu'est-ce?
ana sa carte d'entrée? An sa laissez-passer? Yow yooyu yëpp présenté woo ci dara.
Ne ñol met sama kanam naa man Ndeye Ndiaye. Xam nga si biti sax man wax bi munu man su ma wax damay tàng.
Ndey yow, ndey waxula damay ñëw fii.
Yow xanaa doo dégg. Fii maa fi garde. Te luy xew fii sama loxo la tege. Te bugguma kenn ku ma yeb.
Non mais attends, yow arrête.
Nar ngaa jaal de. Billaay barki sam maam dangaa nar a jaal.
Ça va, c'est bon.
Génnal.
Dinaa ko woo téléphone.
Eh yow génn, xool, yow wax jaa ngi nooy sa, allez dehors. Allume ta voiture et pars d'ici.
D'accord, ok.
Ayca.
D'accord. Mais attends, dinaa ko.
Yow da ngaa mënul dem wala mën nga dem? Taalal sa oto nga dem.
Ça va, c'est bon.
Waay yow yaa dëgër bopp waay.
C'est bon.
Ah.
Ah, mais qu'est-ce que c'est que ça? Attends. Yow da nga dof wala? Allo?
Waa allo. Tonton, da nga agsi?
Waa, egsi naa. Mais maa ngi dem quoi.
Ah, dem lan moo tax nag ngay dem? Yow du ko góor di dem.
Ah ouais, non, damay dem. Non, sa gardien bi kenn comprendre kii xaw na ma agressé.
Yow xanaa jàngoo le verbe allumer. Allume ta voiture kay go.
Kan moo la dàq?
Waay kii lu waay.
Bouton yi et tout ça.
Yow bul ma yàqal te ngaa dem balaa ñii di génn fii.
Moo dugg fi kenn avertir ko. Il a raison d'ailleurs. Te man kilifa la ah.
Waaw, moom kii lu mu xewle bay dàq? Xaar ma ton, dimbali ma, wuyu ma, bul départ, maa ngi nii di wàcc. Maa ngi nii di wàcc, bul ko.
Donc du ma mën a toog fii di wax, donc non non, mënuma taxaw, voilà.
Yow bay bëgg dee kenn xamul.
Eh eh eh, ana kii borom oto bi fi gaare woon léegi? Eh yow, ban cuuc?
Cuuj bi taxaw fii léegi. Yow nee naa leen bu leen tiit dara. Xam naa li ngeen di liggéey, xam naa yan genre nit ngeen bëgg. Fii képp ku fi dugg pour déranger ma tëbal la. Mën nañ fee dëkk te duñu réeroo. Topp leen samay tànk, fu ma leen teg ngeen toog fa, fu ma leen tegul bu leen fa toog. Ndax liggéey daa metti, am ko boo ko amee danga koy fonk.
Eh, ñun wax ji guddaluñ ko de, lenn dong lañ lay laaj. Yow kii daf lay indi ci kër gi pour nga garder buntu kër gi wala yow pour nga garder ñu dugg ak kuy génn wax ni waaw.
Kii kilifa bu mag la, kii ku mu sant liggéey nga nekk ci ba doo tal dara yow. Man kii dama kaa bëgg.
Waxul lool de.
Waaw.
Yow kër gi ngay gérer wala ñun ñaar ngay gérer teg ñu bët.
Waaw,
Waaw, actuellement su ma toogee fii jàpp leen ni kër gi ak yéen ñëpp laay gérer, mais su ma yéegee ci kaw moom yéen doo nga ma ñor, parce que xam nga gardiennage daa metti.
Dangay wàccaat, wàccaatal, wàccaatal.
yow kaw
Des fois te ma soxla moral wala énergie foog ma yéeg daal.
ci kaw yow ndox mu sedd sax du tax nga yéeg. Yow pour ñun nii li nga soxla yëpp fii la lay fekk. Paa bi nag bu dee da laa dil pour yow nga ñuy surveiller nekk ci suñuy kaa, bu yeboo nga génnaat ci ba set wicc, ndax ñun xool ñu contrôler ñu doo ci am ndam.
Waaw, wax naa ak moom mu doon insisté, bu si tegoon 2 minutes waxatul.
Yow kilifa borom oto boobu laal danga koo dàq wala lan la?
Waaw.
Yow nit nga, yow bañ la jëlee ci kër pour ngay dàq la wala lan? Gis nga sa yëf yu dof yooyu na nga ko arrêté ba fu kenn di duggee laaj ñu ba pare, buñ la nee bu mu dugg nga doog a dàq. Kilifa gu mag ba boo ko gisee oto mu rafet boobu doo ko bàyyi mu dugg.
Waaw, dafa ëpp, parce que nag man lu ma mënul gëm mooy nga ñëw ci kër xaaroonu ubbil la, nga ne jaraax dugg ci biir mel ni ku réer say mbokk.
Yow mi yaa ëpp, yow yaa ëppal te boo méttu dinañ la dàq.
Da ngeen def attention, kii bu ma ko bloqué wul woon dina xam lépp lu xew ci kër gi. Ay vitre teintée la yor, asa dig la may nduru.
Sama yoon nekk si yow, sa dàq taxaw na bu yeboo nga sa saak boobu nga defar ko, sa dàq taxaw na yow baa doola woo.
Il faut ngeen def attention, il faut. Waaye yow daf ma bëggoon yàqal di dof dof lu fii am na sens.